Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Mouhamed, maa ngi lay ziar bu baax. Ndaw ana waa kër gi, na ngeen def ak coono yi, naka mbokk yi? Maa ngi leen di nuyu, nuyu mbokk yëpp, di ñaan suñu Borom defal ñu jàmm ak tawfiq. Yaa Xuuba Badiane, maa ngi rafetlu bu baax a baax a baax a baax kaddu yi ma dégg nag, di ci bégit lool. Li waral mbégte mi mooy damaa yëg ni jamono yi moom dafa am benn saxwa, éveil de conscience bu am ci réew mi, boo xam ni dafa mel ni fi mu yóbbu nit yi diine yi bi si fa am ak jullit ñi rek ñu seen diine ñor, rawatina waa daara, mooy gëm ni waratuñoo maandu ci liy doxal réew mi, dañ cee war a tabal seen loxo, bokk ci ñiy def ak a dindi, ñiy nos ak a nocci. Ci loolu lu am solo la, loo xam ni fi muy jëme réew mi yaakaar naa fu baax rek la. Dama ciy dégg nag wax kàddu yi am solo, ndax maa ngi koy topp nag jamono yëpp. Daka daaw daje bi ñuy def fii ci Dakar Arena teewoon naa ko, gis naa ni fii ci toll bi ñu defee état des lieux, xam li réalisation yi, li état bi digge woon, lam ci def ak la ca des ak naal yi yëpp. Waaye sëñ Bassirou Touré mii dama ko dégg mu wax lu am solo lu jëm ci wàllu loi yi, ndax tudd na ci lu mel ni li ñu teg ci wàllu jéng sab dong ak yooyu. Daf ci am loi yoo xam ne ma jàpp naa ne ci wàllu woowu liñ ci war a gën a liggéey mooy fexe ba am laj na, su fekkee amul, boo xam ni dañ koy dénk lu jëm ci wàllu xanoon, maanaam muy loi yi, muy koy saytu di ko toppatoo, ànd ci nag ak ay xubara, ay nit ñoo xam ne ci loolu mooy seen domaine de spécialité, ay juriste ak ay conseillers juridiques yoo xam ni danañ xaral lool ci wàllu tëggum loi. Su ko defee ñu mën di liggéey nag ci càmbar loi yépp nag, rawatina yi concerné daara, di ci def ay proposition yi nga xam ne gis nañu dañ ko war a far, ñu sàkku ñu far ko te jaare ko ci bunt yi ñu ko war a jaare. Yi nga xam ne gis nañ dañ ko war a bindaat ndax ñu ko nosee wala ni ñu tëggee yax bi baaxut, ñu sàkku lu mel noonu ci jaar ko ci bunt yi ñu ko war a jaare. Yi nga gis ni dañ ko war a juddul ndax ay loi yu fi amut la, te bu amee dana ñoŋal daara ba nii ñu koy ruure, ku jóg rek jaar sàkk di wax lu la neex, kuy topp revue de presse yeeg topp presse bi, xam naa ne si fam ba da nga gis ni li ñu leen di tooñ ci wàllu woowu bari na lool, li ñuy subir injustice ci wàllu woowu bari na lool, présomption d'innocence bi ñuy jox ñeneen sax ci ñuy jàngale ci yeneen barab yi, wala waggar gi ñu leen di waggar, wala li ñuy jàppe ne doon bu sensible la ba tax yenn ñu di ko moytu, amul ci daara ji. Daara ji moom dañuy siiw dara am fa rek ñu cocc wala lu ni mel rek ñu dool ci ay tuuma, yëkkati ko, gonflé ko, tasaare ko ngir gën bëgg rek yàq derub daara ak diaboliser ko, ni baat boobu ñu wax jamono ji. Loolu nag yaakaar naa ni ay loi moo koy xeex, ñu def ko itam ci anam bu ànd ak xekma ak xam-xam nag. Bu ko defee loolu jébbal ko ñi nga xam ne ñooy autorités yi, wax leen ko, jaarale ko itam ci Assemblée nationale. Yaakaar naa ni autorités yi moom am nañ yéeney teggi ay tooñ, réparer ay injustice, am nañu yéene jubbanti lu dëngoon. Su ko defee ànd ak ñoom ci wàllu woowu, ci gunge leen, ci may leen ay lay itam ak dooleel leen, baax na lool. Ndax ku gis kuréel gu mel ni kuréelu féministe yi, muy jigéen ñi jóg di wax, xeex ak wax ci wàllu woowu, da nga gis ni danañ liggéey ci wàllu yoon lu baree bari, code de la famille bi lu baree bari soppi nañ ko ci ay loi, liggéey nañ ci, avancé nañ ci bu baax, te fii rek lañ ko jaarale. Waa daara itam kon bu ñu amee lu leen naqari ci loi yi ñu teg seen kaw, yaakaar naa ni buntu bi boobu moom benn gën a ko efficace, benn ëpp ko solo. Beneen bi li may wax ñu bàyyi ci xel mooy lu jëm ci wàllu rafetalaat ak gën a yéwénal nekkin yi ci daara ji, taxsin awdaa yi. Loolu léeg-léeg ñu tudde ko mu modernisation des daara. Su fekkee baat bi dafa jóge ci biir, seet naa ni kenn du ko bañ, ndax ñëpp rek, ñëpp, képp ku yor daara ak wala ku yor barab bu ñu jàngalee diine, yaa ngay jiim sa kemtalaay kàttan ngir moderniser ko, ngir gën a yéwénal nekkin wax ak condition yi. Kon bu jógee ci biti lay def gaaf, bu jógee ci biti lay sikk. Ci biti nag mooy nguur gi. Mooy tonte boobu nag yàpp naa ni umpante moo ko waral. Bu ñu gënee liggéey ci loolu, door na bu yàgg, bu ci gënee liggéey dana dem ba umpante boobu dañ, ba nga xam ni li ñu bëgg ci moderniser dafay bàyyi ko proposition yi ak yi ñuy moderniser day bàyyi ci acteurs yi ñi nekk ci terrain bi, waa daara ci boppam.
Su ko defee état bi itam accompagner leen moom it ak ay borom xam-xam, accompagner leen ak ay moyens, moyens financiers, moyens techniques, moyens matériels, lépp lu mu laaj ñu ànd ceeg ñoom gunge leen ci loolu. Dana tax yaakaar naa ni liñ ci bëgg ñu am ko. Ci loolu njariñ rek la. Parce que mën naa fax itam ay tuuma, ndax tuuma yi ñuy teg daara ba fu ñu gisee gone guy def tànku neen ñu ni dongo daara, fu ñu gisee gone gu tilim gu ñu moytu ñu ni dongo daara, fu ñu gisee ku yor pot di yalwaan ñu ni dongo daara, fu ñu gisee mag mu doye di ñu ni sëriñ daara bi wala nitu daara bi wala ustaas bi. Loolu jàpp naa ni soppi toogaay bi loolu daara mérité wut loolu, njàngum diine mérité wut loolu. Am na ci loo xam ne nag suñu réalité socio-culturelle la, te fa ñu toppee yàgg na lool te sori na, waaye warees naa mën a taxaw nag ba li ñu topp lu mu yàgg-yàgg it te bokkut ci mbir mi ñu fa jëm ko faxas dindi ko, ndax xaj na am na lu fi jamono indi woon te jamono teggi na ko. Su ko defee ñuy jàng alquran jàngin wu rafet macha allah, te du ànd ak yenn yi nga xam ne xaj na rafetul gis, rafetul ci gis wala gis yi ñu koy gis wala ñeneen ñi nga xam ne ay noonu lislaam bu ñu ko gisee mën nañ cee jaare tuumaal diine ji wala alquran ji wala daara yi, tuuma joo xam ne du neex a dindi, ndax dañ koy illustré, dañ ciy wane ay yu mën a teg loxo. Yooyu daal jàpp naa ne war na cee gën a góorgóorlu bu baax, dimbalante ci biir acteurs yi ci boppam, jàppalante bu baax ci wàllu woowu, ci nasiha, jàppalante ci wàllu ku xam bunt boo xam ne bu sa morom jaaree dana am la nga am wala mujj mu def ni nga def nga tegtal ko bunt boobu. Waaye jàppalante itam ci woo état bi ci mu gunge dongo yi, xam ne ay Sénégalais fa nekk ci ay citoyens yoo xam ne dañoo am droit ci réew mi. Maa ngi jégalu rek rek yeeg njuumte yeeg yëpp rek, jéglu bu baax, jéglu kilifa yëpp, di tuub bu baax a baax. Yal nañu Yàlla defal jàmm ak tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yankhoba Badiane.